Tisbaari Jeewal jaawaral waa Daaru Njaay di joobe Seydina Seex Daaru Asan Njaay. Tisbaari Jeewal jaawaral waa Daaru Njaay di joobe Seydina Seex Daaru Asan Njaay. Tisbaari Jeewal jaawaral waa Daaru Njaay di joobe Seydina Seex Daaru Asan Njaay.
Te sëñ Talla Diop nekk fa, te Baye Saliou Ndiaye teewal ko fi ak ñim àndal, ak fu mel ne Espagne, te ñu teew fi ànd ak suñu wayjur ku ci mel ne Baye Jili Diop ak sëñ Saliou, ñu ñëw teew fi, teewal fi waa Espagne yëpp ci ak ci Baye Abdou Ndiaye, te Yàlla dogal mu waroon fee teew waaye mu génn, ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp, ak ni ko sëñ bi doon waxe sànq, fu ci mel ne Portugal ak fu ci mel ne France, Alaaji Mbay Roqaya moom it waroon fee teew, te Alaaji Mbàkke ak Baye Ibba ñoom ñëw teew fi, ak mbooleem dëkk yi nga xam ne ñoo fi joxe seen àddiya te am ñu ko jaarale ci Baye Abdou Maram, ñooñ ñëpp ñu ñëw teew ci turu France, ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew yépp. Nu yëkkati kàddu gi nuyoo, kàddu gi gën a sell, kàddu gi gën a jot, di ko teg ci loxol sëriñ Ibrahima Jëmb mi toog yor kàddu gi, mu tegal ñu ko ci loxol sëriñ Abdul Xaadir mi nga xam ne moo nekk ci boppu njabootuk sëriñ Daaru Asan, di wax ci turu mbooleem ñuy tukki. Gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent sallallahu alayhi wasallam, sant Seexul Xadim, ñoo ngi sant bu baax sëriñ Daaru Asan Njaay mu ñu boole ci sëriñ Touba, di yëkkati ay kàddu, kàddu yi sant yoo xam ne heure bi daaw danoo toogoon fii, sëriñ Abdou am lum dogu woon ne maa ngi ñaan képp ku fi teew mucc gu ànd ak xéewal, baamtu ko ba muy ay yooni yoon. Loolee de ñun ñi tukki xam nañ ci lu bari, ndax wérante wun ne li xew ci jamono ku ne yëg na ko, muy lu tasaaroo ci àdduna, waaye wérante wun ne ñaan ngam ñaanoon fii ne maa ngi leen ñaan ngeen mucc te ànd ak xéewal, loolee de wàcc ci njaboot Sëñ Daaru Asan Njaay gi yépp. Kon loolu ñoo ngi koy seedeel kilifa yi fi teew yépp. Di waxi tamit ci turu mbooleem ñi nga xam ñoo nekk bitim réew, addiya ji nga xam ne moom lañ daa jébbal sëriñ bi, muy lu jëm ci àllarba ji te Alaaji Mbay Roqaya daa ko laaj, mel na ne dajale nañ ko ci turu Italie, Espagne, France ak mbooleem dëkk yi nga xam ne ñoom ñoo ko daa joxe. Kon loolu agsi na, ma ngi nii ci Alaaji Mbàkke Njaay. Bu sëriñ bi ñëwee des na ko yëkkati jébbal ko ko ci turu mbooleem ñuy tukki ñépp. Ñoo ngi dellu nag di soññ sunu bopp, di soññ képp koo xam ne yaa ngi ci bitim réew, ñu jàppaat ci liggéeyu sëriñ Daaru Asan Njaay bii. Xam ne li jamono di metti metti, wérante wun ne njaboot gi nekk bitim réew de gis ñu mettitu jamono. Liñ gis rek mooy soxlay sëriñ bi ak nu mu ko bëggee ñu jéem a jaar foofee. Kon ñoo ngi soññ suñu bopp ci liggéey bi nga xam ne ñoo ko bokk ñun ñëpp, te waxtu wu ne ak saa su ne ñu ngi ciy soññee ca bitim réew. Kon képp koo xam ne yaa ngi ci doon dox, jàppal ne yaa ngi ci ndigal sëriñ bi. Képp koo xam ne taxawoon nga ci, na nga leer ne sa njariñul àdduna ak sa njariñul àllaaxira mooy nga jéem a dox ci liggéey bi. Loolu nag dama am lu ma waxoon fii daaw, dama koy bamtuwaat. Wayjur yi nga xam ne ñoo nekk fii, nga xam ne ñoo jiite njaboot gi nekk bitim réew, te fi mu toll nii li ca ëpp doole di ay tuut tànk, nañu wayjur yooya jàppale, ndax kenn ku nekk sa doom yaa ko yilif, wala boo kilifa yi nga xam ne ci ñoom lan aju, kenn ku nekk sa taalibe yaa ko yilif. Am nga droit heure bu la woo nga ne ko ndax ñoo ñii di liggéeyal sa Daaru Asan Njaay yaa ngi ci wala nekkoo ci. Bu ci nekkee nga ne ko jërëjëf, bu ci nekkul nga ne ko nang ci fas yéenee nekk. Loolu ñaanoon naa ko fii daaw, maa ngi koy ñaanaat. Fu mu ko maa jaareel nag mooy ci kilifa yi diine yi ak ci wayjur yi, ndax kenn ku nekk doo toog mukk semaine te déggoo sa doom, wala doo toog mukk semaine te déggoo sa taalibe. Kon laaj bi ca bitim réew léeg-léeg day metti ba àgg ci lool. Liñ ci mën a jàppale nag ngir mu gën a woyof, jàpp naa ne bu ci wayjur yi jàppee ak kilifa yi, yaakaar naa ne dana mën a woyof tooy, donte ñoo ngi ci. Kon ñoo ngi ñaan ñu gën cee góorgóorlu baax a baax a baax. Ñoo ngi sant ñëpp, di waxi tamit ci turu Serigne Saliou Ndiaye mi nga xam ne Moom sax laa waxoon mu yëkkati kàddu, waaye mu joxaat ñu ko. Kon ñoo ngi wax ci turam, ci turu Baye Talla Diop ak ci turu Alaaji Mbay Roqee. Xam naa lu ci dëng ñu jéggal ñu ko, dañuy bañ kàddu gi guddi, waaye sant nan bu baax a baax. Ñoo ngi koy seedeel sëñ Ibrahima mii, di ko xamal ne ñu nekk bitim réew day digluwun leen luul sëriñ bi, xooluñu fenn fudul sëriñ bi, soxalwun fenn ful kër gi. Lépp lu kër gi joxoñ ñoo nga ca loolee, lépp lum dëgmal fas nañ ko yéene ànd ak sëriñ bi ban daan loolee. Kon loolu rek la ne woon nañ ko yëkkat suñu kàddu, di sant bu baaxee tamit Baye Góora mi nga xam ne moo jiite daayira bii di Touba ak ñi ci aju ñëpp, di xam ne wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lan, ndax jamono ji fi mu tollu ren ak ku ci mën a dajale lii ñu dajale war ngaa xam ne kon jàmbaar nga. Kon nag ñoo ngi ñaan suñu borom mu aar ñu, sàmm ñu, musal ñu. Sëñ Abdul Xaadir Njaay mi suñu borom yàggal ko fi ba mu yeggal yéene sëriñ bi te ne ànd ko ak moom. Ñoo ngi jéggalu bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
Lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel, contacte leen Khadim Ndiaye, borom Ndiaye Pro, mi ngi si route de Belel, jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma. Woote leen gaaw si 77 325 68 20, 77 325 68 20. Bu bëggee liggéey bu xarañ, liggéey bu tegu si temps, am talibi, gaaw, efficace, contactel Khadim Ndiaye, da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.